Naam, dama bëggoon a waxtaan yéen ak tey pour xamal sama mbokk yi ne leen tout le temps rek nañuy fàttaliku sacrifice bi nga xam ne kii mooy Yàlla suñu boroom moom la def ndax bëgg gi mu ñu bëgg. Parce que mbind mi dafa wax ne ndaxte Yàlla dafa bëgg àddina sépp ba joxe benn doomam bi mu am képp, ngir képp ku ko gëm ku ne am dund gu dul jeex te du sànk mukk. Loolu la mbind mi wax, parce que Yàlla daf ñoo bëgg. Soo gisee li tax Yàlla indi kii di borom bi di Yeesu, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Même man mi avant xawma ko woon, dama daan dégg ni nit ñi naan: "Oh, moom kat xam nga prophète la." Nekkul woon prophète rek, moom moo raw prophète, parce que moom bu njëkk ba mi ngi mel ni Adam and Eve. Yéen a ngi fàttaliku histoire boobu. Histoire boobu yaakaar naa ñépp a ko xam. Mooy bi Yàlla waxee Adam ne ko daal, xam nga, garab yi nekk ci jardin bi yépp mën nga ko utiliser, mën nga ci lekk, mais garab ba nekk ci garab beenee, mais garab bii nii nekk ci diggu jardin bi boobu bu ko laal, parce que garab boobu boo ci lekkee dangay dee. Bi mu ko waxee loolu aussi, benn jour seytaane ñëw, serpent, wax Eve ne ko: "Waa yow, ndax Yàlla wax na la ne la daal, xam nga, du garab yi yépp ngay lekk? Ndax Yàlla suñu borom daf la wax ne la daal, xam nga, du garab yépp ngay lekk, bu lekk garab yépp?" Eve ne ko: "Yes, Yàlla nee na mën nañoo lekk fruit yi nekk ci jardin bi yépp, mais garab bee nekk ci diggu jardin bi bu ñu ko laal, parce que boobu noonu bu ñu ko lekkee dañuy dee." Léegi nag bi mu ko waxee loolu, seytaane ne ko: "Non, du loolu, parce que yow boo lekkee garab bi, li am mooy boo lekkee garab bi say bët dafay ubbeeku, comme dangay mel ni Yàlla." Loolu la ko seytaan wax Eve. Léegi bi mu ko waxee loolu aussi, Eve daal di lekk fruit bi. Léegi bi mu ko lekkee aussi, mu daal di dem lekk, daal di jox tamit jëkkëram mu lekk, muy Adam. Bon, léegi bi loolu amee, like bi loolu amee aussi, léegi nag Yàlla ñëw. Yàlla moom xam na lépp, xam na li waaja am ak li amagul, xam na lépp, xam nga, xam na lépp, kenn mënu koo nëbb dara, parce que moom mooy Yàlla. Léegi, praise God. Léegi bi loolu amee aussi, léegi Yàlla ñëw daal ne Adam. Adam tontuwul. Mu ne ko: "Adam, fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi nii, bi ma la déggee rek ngay ñëw ci laa dem nëbbatu ji." Mu ne ko: "Nëbbatu? Lan moo tax nga dem nëbbatu ji?" Mu ne ko: "Parce que dama nekket." Mu ne ko: "Parce que dama summeeku daal, xam nga, soluma yére." Bi mu ko waxee, Yàlla ne ko: "Lan? Soloo yére? Danga nekket." Mu ne ko: "Kan moo la wax loolu?" Mu ne ko: "Parce que garab bi nga ma waxoon ne ma kat bu ko laal, xam nga, Eve dem na lekk ci fruit bi, après mu jox ma ma lekk. Ba ma ko lekkee nag ba tey dama def, like, soluma yére daal." Léegi bi.